ومكنون. رمنا زكاة الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومكنون. بالله جل والرحمن مقتدرا وهو رحيم ذي وهو يغني بغنيت عن الأرباب ذي أبد وارتجي من خير ممنون. إليه قد تزابير وسداني عن المنع وأطفال مجنون.
Bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum waa kër Baye Serigne Diaw Mansour. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, foo ay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyoo di la siyaar gën ngaa màgg siyaara, waaye jiital nuyoo bi ak siyaara bi suñu buñ Serigne Touba Serigne Cheikh Diaw Mansour. Kon mel dañ leen di fàttali rek ñu ngi fii ci Touba Diawé ci màggal gi nga xam ne dañ ko baaxoo màggal di ci fàttaliku ngan gu fi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ngane si woon Baye Serigne Diaw Mansour. Tey le 10 janvier dëppoo ak mercredi ñu fas 2024, ñu fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Touba Diawé. Ñu ngi fii ci kanam ku tedd gi Serigne Khadim Diaw mi nga xam ne moom la fi sëñ bi dëxaloon ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour képp teew nañ. Kon fas nañu yéene ànd ak communication ku ci mel ne Serigne Mbaye Diaw Mouwahiboou TV ak Serigne Sang Diop Talibé Bamba ak Serigne Mbacke Diaw Murid Sadikh, ba lépp loo xam ne rek rosi na fi ci ay kaddu dañ leen ko jëlal partagé ko ak yéen ci ay vidéo ak ay audio ak ay photo yëpp rek, ba kenn ku ci nekk rek dara du ump ci bis bi. Su ko defee noonu lañ fas yéene toppee njaboot gépp ba fii ba 5 heures daañu leen jël cérémonie bi en direct incha allah fii ci communication Diaw Mansour ak Mouwahiboou TV. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa daara ji, waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jiit nuyoo bi ak siyaare bi suñu bunt Serigne Touba Serigne Cheikh Diaw Mansour. Waaye noonu la ñu siyaare Serigne Khadim Diaw ndongal niveau ji mi ñu fekk ci Touba Diawé di fàttaliku ngan ko fi Serigne Cheikh Mbacke gane si woon Baye Serigne Diaw Mansour. Kon Serigne Khadim, mu mel ne bis bi ngan gi la, ngan gi it Baye Serigne Diaw Mansour la Serigne Cheikh Mbacke jàmbaar ja gane si woon fii ci dëkk bi. Xam naa ba ñuy ñëw ci ngan gi sax dañuy ñëw ci dëkk bi ak cosaan li ba ca sanc ba looñu ci mën a baaxee rek, ndax damay dégg ñu naan sëñ Sayer, ñu naan sëñ Cheikh Astou, ma bëggoon a xam tuuti foofu ci cosaanal dëkk bi muy sanc ba ak na mu demee. Kon sëñ Khadim, yaa ngi ànd ak Mouwahiboou TV ak communication Diaw Mansour en direct incha allah fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe bi yëpp ak mbokk waa kër Cheikh Mansour Diaw gépp, man Sëñ Xaadim Diaw ndogal ni buj maa leen di nuyu te di leen siyaar, te jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi sëñ Cheikh Diaw Mansour, te ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg ànd ak moom liggéey sëñ bi, barke sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf. Waaw, dëkk bi de moom cosaanam dëkk bi maanaam sëñ Sayar Diaw moo ko sañcoon ci 1925 ci ndigalu sëñ Touba. Sëñ Touba moo ko joxoon ndigal mu sanc ko 1925 la ko sañcoon. Ba mu ko joxee ba mu sañcee ba mu ñëwee fii ba sanc ko ànd ak mag ñi ñu sanc ko ba noppi, muy def nag lépp luñ fi liggéey, lépp luñ fi bay da koy sëf ci ay mbaam ñu yóbbu ko njaareem jébbal ko sëñ bi. Noonu la daa def. Defe naa jamono yooyu am jamono Cheikh Moustapha la, am na boo jamono yoo xam ne booba bàyyi ki ñuy wax Mor Tooj, bàyyi Mor Tooj, Mor Tooj, bàyyi Mor Tooj, Mam Mor Fall, boobu ci dongo yi la bokkoon. Am na at moo xam ne yàlla ji daa taw taw bu bari lool, taw war a yóbbu liñ bay lépp ci dugub, buñ ko bojjee mu war koo yóbbu, mu war koo yóbbu, waaw kay, waaw kay, waaw, mu war koo yóbbu, mu war koo yóbbu njaareem. Bàyyi Mor nee bi mu sëfee mbaam, bi mu sëfee mbaam yi ànd ak dongo yi ñu jiitle ba ñu demee ba ci bàgg ci déeg bu mag a mag boo xam ne amul fenn fu ñu mën a jaar ba génn, ñoom ci xuus rek lañ mën a def ci ndox mi. Nee na te ma xam ne bu xuusee ci ndox mi dugub bi dana tooy. Nee na ma daal di ñu daal taxaw nële ca pegg ba. Nee na may yenu saako yi, may yenu saako yi di xuus ci ndox mi, yenu di xuus di xuus ba génn taataa bi. Nee na ma yenu saako boobu delluwaat jëli beneen saako. Nee na di ko def ba sëf yëpp egg.
Ñu soog a jiital mbaam yi nag xuus ak ñoom ñu génn ba génn, ba ñu génn ndox mi, ñu soog a sëfaat dugub ji lépp yóbbu ko, jébbal ko. Def naa boobu Cheikh Moustapha moo fi ne. Waaw, moom moo xam nga loolu possible la, ndax lu ñu fi mos a liggéey rek dañ ko daa jël gannaaw Sëñ Tuubaa, dañ ko daa jël lépp jébbal ko Cheikh Moustapha. Noonu leen daa def. Booba itam daara yi def naa Cheikh Sëñ Sayar Diop bi mu sancee fii, def naa juróomi daara amoon fi, juróomi daara yu mag a mag yoo xam ne def naa jëriñ yi, yenn jëriñ yi Baye Cheikh Yadd mooy yenn jëriñ yi. Boo daara yi nga woon fële ca tool ya, ca àll ba lañ beroon seen daara, nekkuñu woon ci biir dëkk bi. Waaw, Baye Cheikh Yadd moo doon jenn jëriñ. Baye Cheikh Yadd kon xam na ko, mooy Baye Bass Yadd ak sëñ Yadd moo doon jenn jëriñ bi. Ki ci des ab jenn jëriñ ba ku ñuy wax Baye Madické Diaw la. Baye Madické Diaw moo doon jenn jëriñ. Baye Madické Diaw ca yooyee jamono moo yoroon Ndey Fati Galaay mii, Ndey Fati Galaay moo ko yoroon ba booba, mooy ñaareel bi. Yeneen jëriñ ji mooy itam mooy ku ñuy wax Baye Galaay Diaw. Baye Galaay Diaw mooy Baye Ndey Estu Diaw, mais ci nekkoon Umul Xuraa. Baye Galaay Diaw moom it ci jëriñ ñi la bokkoon. Beneen jëriñ bi mooy ku ñuy wax Baye Mamour Syll. Baye Mamour Syll fii la nekkoon, moom itam ci jëriñu sëñ Sayar la bokkoon. Baye Mamour Syll ba moom lañ tuddi Baye Mamour Fall mële, moom la ca marché Mambinta. Baye Mamour Syll moom lañ ko tuddee. Kenn ki mooy Baye Ibra Mbëgge Jóob moo doon beneen jëriñ bi nekk ñoom, moom itam di jëriñ ñoo daal di ay góor yàlla yu mag. Baye Ibra Mbëgge defe naa mooy Baye mu ki ndax mu jëm ndong si jëm ndong ak Cuba Jóob moom Baye Màkka ñooñu. Baye Ibra Jóob moom moo doon jeneen jëriñ jooju. Mu juróom jëriñ yoo xam ne dañoo demoon ba ca àll ba fa ñuy wax Jorga, foofu lañ defoon seen juróomi daara yëpp, foofu lañ newoon. Ñu xam ne ñoom doow ni dëkk bi dañu fi daal yalwaan si rek, waaw, waaye ñoom doow ñëw ci dëkk bi. Sëñ Sayar ne fi di jàmbaar ju mag a mag a mag a mag ju ñëpp xam, liggéey sëñ Tuubaa rek la fi nekkoon ba ni mu fi jógee. Bi mu fi jógee nag, bu Yàlla dogalee sëñ Sayar jóge fi, ku ñuy wax Cheikh Astou, benn doomam bu ñuy wax Cheikh Astou moo fi nekkoon. Waaye Cheikh Astou mu yëggu mel ne at dong la fi am, daal di wàccu liggéey moom itam. Ba fi mu jógee nag, sëñ Baye Sëñ Diaw moo fi ne fii ci dëkk bi, moo fi nekk, moom moo wuute woon sëñ Sayar Diaw ci dëkk bi. Moom it di jàmbaar ju mag a mag a mag joo xam ne ñëpp ràññi lañ di la, waaw, liggéey rek noonu. Bi nga xam ne bii Yàlla dogal na Baye Sëñ Diaw ne fi, moom itam moom dayante nag moo jamono xaw a naqari, Baye Youssouf Sall daal di wàccu liggéey, dégg nga, ak yooyu daal mu xaw daal xaw a mag ñi daal ñu bari dem nañ. Léegi bi mag ñi demee léegi bu ñu yóbbu ko ci Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha daal di kon ndax Yàlla sëñ, ndax Yàlla rusuma ci kon sëñ Diaw mii. Loola Cheikh Moustapha ba xam nga kon loola moom am na kon. Loola moom daa nay daan lu am la, ndax Baye Sëñ Diaw boobu moom daal dafay nekk di liggéey sëñ bi rek, doon jàmbaar ju ràññ ko ju rëy rëy rëy. Ba xam ne bi gannaaw Cheikh Moustapha nag, Baye Sëñ Diaw daa dem jokk ji sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma. Waaw, loolu moo waral bis bii nag, ndax sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo Pastef ji Baye Sëñ Diaw amoon ak njàmbaar gu mu amoon ak gëm gum gëmoon sëñ Tuubaa, gëm gum gëmoon Cheikh Moustapha, gëm gum gëmoon sëñ Cheikh Amadou Mbacké, moo tax sëñ Cheikh Amadou Mbacké jóge Njaaréem def direct ñëw ba Jawe gi 1972 booba la woon, di 21 fan ci weeru Tabaski, de 7 février la woon, te 7 février la woon booba. Ñëw bi mu ñëwee mu yendu fii ba takkusaan, mu gontaat def direct dem ñibbi. Loolu nag jaaxal loolu na mag ñi bari bari ñu àndaloon. Mu ne leen waaw, nga xam ne boobu accès sëñ Cheikh Mbacké bi accès, li mu njëkk a def mooy sim bu mu rek wékk. Cheikh Fall Baye góor na ko: "Ah, yow de sëñ bi, xanaa lii la nga ko def bëri accès ci simmeeku, xanaa li nga ko def bëri." Mu ne leen: "Fii day sama kër, xanaa nit bu demee këram sañ naa simmeeku?" Ñu ne ko waaw. Mu ne looloo tax ma simmeeku nag, fii moom sama kër. Daal di toog. Bi mu defee noonu nag, waaye sëñ Diaw mbégte bu rëy mi mu amoon keroog ci bis bi nga xam ne moo la fi sëñ Cheikh Mbacké yenn, ndax nee na ko day tey jii day mbégte, bég naa lool, mbégte loo xam ne xaw ma mënu ma ko takk, ndax bi ma ànd yow dañ maa waxoon ne ma sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mi nga àndal du la xam ba ngay ànd ak moom. Nit buy jébal day jébal ci wax koo xam ne dana ko xam, kii nag du la xam mukk. Nee na wax joojee maa ngi ko téye ba nëgëni tey jii bi nga ñëwee fii rek jooje wax kon dañ na. Nee na loolu moom bégloo. Daal di dem dugg ca ron woto ba, ron woto sëñ Cheikh Mbacké ci la dugg keroog. Nit ñi di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, xamuñu fu mu ne. Baye Cheikh Fall Baye góor moo jóg ne leen: "Man sëñ Diaw mënuma réer ci kër gi." Daa di jóg ñëw. Ba mu ñëwee di wër di wër ba yàgg mu ne: "Xaaral ma ñëw." Daa dem ca ron woto sëñ Cheikh Mbacké ba, yër ko, seen ko mu tëdd ci ron woto bi.
Mu daal di ko jàpp ñot ne ko jógal génnal, yow la ñuy wër sooba tey, yow la ñuy wër, kaay wuyu sëñ bi. Mu door a génn nag ñëw nag am daal waa mbég rek, nekk daal mbégte rek, mbég daal, mbégte daal laa am tey jii. Loolee moom mooy ak njàmbar ak pastéef ak saadixe moo ko may loola. Ndax sëñ Cheikh Mbacke dem na fu ne, waaw, waaye nag lépp ci ab demam mooy jaar fii, jàll fee, yenn fee, fanaan fee, yenn fee, fanaan fee. Noonu la di daan tourné, moom la daa def. Waaye fii moom daa jóg direct ñëw, defaat direct delluwaat Njaaréem, jëdut fenn, deful leen. Xam nga loolu kon pastéef bu baax sëñ bi amoon moo ko may loola. Kon dëkk bi tey itam, dëkk bi jamono yi nga xam ne Baye Say, Maam Sayar Jaw moo fi ne, dëkk bi mën naa la ne mbooleem njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñëw nañ fi. Ñii dañ def daa yendu, ñii di fi fanaan, ñii di fi am 2 fan, ñii 3 fan, ñu delluwaat. Léegi tàmbale ci Cheikh Moustapha ba ci Sëñ Mourtala Mbacké, mbooleem Sëñ Tuubaa ku mu jaboot rek ñëw na ci dëkk bi seet si fi Sëñ Sayar Jaw. Muy góor mu jigéen nag, soo def su gaawaan, soo defat jam moom day jàpp ne fii la dëkk moom. Soo defat jam moom day jàpp ne fii la dëkk sax moom. Ak Sëñ Sey Mbàkke mi nga xam ne, Sëñ Sey Mbàkke mi nga xam ne ab demam bëriwut, moom fii daanaka àllarba, alxames, ajjuma, 3 fan yëpp fii la ko daan def. Fii la daa ñëw, jawe gi fi la daa toog ba ajjuma mu xëy delluwaat Tuuba. Noonu la Sëñ Sey Mbàkke daan def. Sëñ Sey nag li ko tax a toog nga xam ne dematul fenn, mooy dafa mos a tukki yooyu mu daan tukki, tukki Cheikh Moustapha wàcc liggéey ginnaawam. Mu dikk, ñu ko, ah, Cheikh Moustapha day wàcc na liggéey. Mu ne nga ne, ñu ne ko waaw. Mu ne kon tey la sa tànk di mujj a génn Touba. Waaw, boobu ba fii ne sëñ Seebu génnaatu Touba, ndax nee na loolu daal naqare na ko lool. Waaw, kon dëkk bi daal loolu bokk na ci cosaanam. Moom liggéey rek, liggéey sëñ bi rek moo fi ne, liggéey sëñ bi rek, ñi fi nekk ñëpp daal liggéey sëñ ba ni fi sëñ Cheikh Diaw mi ñëwee, loola rek muy continuer ba tey rek. Waaw, ne fi di liggéey sëñ Touba rek, ndax suñ toll àll bi di lu fi jógee lépp sëñ Touba rek ci lañ ko delluwaat. Waaw, loolu xam nga kon mbir mu réere la. Kon sëñ Cheikh Diaw daal yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ñu yàgg ànd ak moom liggéey sëñ bi rek. Parce que bis bi moom da ko fonkoon a fonkoon a fonk ba nga xam ne at mu bis bi ñëwee day jàpp ne sëñ Cheikh Mbacke moom ñëw na fi tey rek. Bu ko gisee, bu ko gisit, day jàpp ne sëñ Cheikh moom mi ngi fi rek, ñëw na fi tey. Moom noonu la jàppe woon bis bi. Ba nga xam ne néeg bi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke fa lañ ko dalloon. Bu bis bi ñëwaatee, sëñ Cheikh Ba sëñ Diaw day daal dem toog ci néeg ba, sol mbubbam mu weex na sëñ Mbacke, na sëñ Cheikh soloon mbubb mu weex tàll. Day dem toog ci néeg ba, jël taaba ji nga xam ne moom lañ doon tegal sëñ Cheikh Mbacke kaasu ataay bi, jël taaba ji teg ci wetam, jël pot ndaa bi ñu doon sëñ Cheikh Mbacke bi ñu ko doon tànqale ndox, jël te teg ci taaba ji, toog ci wetam, daal di toog ci lal bi. Mel daal sëñ Cheikh, mel ne topp ndar, mel ne daal sëñ Cheikh rek moo fi ne tey daal. Kaas yaag baraad yaag yëpp bu ñëwee da koo dencoon fee benn armoire bu ndaw la amoon, mag ñi daa ko wax buffet, buffet la xaw ma, moom la amoon, xanaa saa bagage yëpp ca la koy denc. Bagage saa bu sëñ Cheikh Mbacke ñëwee, tab palaat baag, kaas baag, pot baag, matériel yëpp daal bu ñëwee da koy génne waat teg, daal di tegaat yëpp ci kaw. Mel ne sëñ Cheikh Mbacke daal tey jii la fi, tey la fiy ñëw. Waaw, kon xam nga loolu fonk bis bee tax. Bis bi bu masaa ñëw itam, lépp lu mu am ak lépp lu mu mën ak fépp mu ko fekk dana ñëw ci bis bi, lépp lu mu am dana ko ci def. Waaw, na fonk, ndax fonk rek ak lu jamono xat-xat dana ñëw yendu fi, fanaan fi, lu mu mën daal dana ko def ci bis bi. Waaw, diggante ay teraanga ak ay jàng alxuraan ak jàng xasida ak lu mu mën ci bis bi daal dana ko def ba keroog bis bi jàll. Ba amoon na sa benn at moo xam ne at daa doon tamit at mu doon waar, ndax daa tam nawet boo xam ne at moom nawet bi daa doy waar lool. Waaye nga xam ne waa Jeye booba dañ ne léegi gannaaw daal ren daal nawet bi doy na waar te yoruñu daal luñ màggale. Léegi daal li ñuy def mooy nan ko bàyyi ba déwén rek. Waaw. Xam naa loolu nag ba sëñ daal di xëy Daaru Rahmaan ñëw. Bi mu ñëwee daal di woo Baye Mor gi, daal di woo Cheikh Thioub, boobu Cheikh Thioub mooy président daayira bi, daal di woo mag ñi fi newoon ñëpp, leen waaw, nu ngeen def, fu ngeen toll ci bis bi? Gaa bis bi day jaw moom, dañu bëggoon nekk ba déwén rek, ndax mu ne leen ndax lan? Nga ñu ko dañu amul luñ màggale, jamono ji doy na waar, te it amuñu baas, amuñu dara. Lee ba si ñëw tàng nga fa tàngoor woo xam ne lee ila yéen daal yéen a na fu ñu daal wax, lu daal wax na leen ko. Bis bu doon bis sëñ Cheikh Mbacke bii, bis bu ñëw ngeen naan dañ koy nekk ba déwén, amuñu li, amuñu laa. Daal ne Cheikh Thioub muy président ne ko demal yëkkati sama néeg bee, bu ngeen demee ngeen yëkkati néeg ba këpp ko fa la, jël jën yi andi ko ci penc bi mbaar ko. Bu ko defee Ngeen tàngal si benn cafetière café képp, bu ngeen ko mënee am nañ ko tàngal andi ko fii ci penc bi, jàng xasaayid, jàng alxuraan. Bu ko defee xaw ñu xam ne bis bi mooy bis Sëñ Amadou Mbacké ba. Waaye bis bi kenn du ko neenal mukk ci àddina. Bu leen ko neenal ci xel, seen xel bu xalaat jéem a neenal bis bi. Bis bi képp la ñu am. Waaw, moom su ko seen xel na mujj tey nag. Waaw, wax leen, wax ma yedd leen ci bu baax daal. Tàngoo ci tàngoor boo xam ne moom gëj na ko tàng. Bu ko booba nag, Yàlla dimbali ñu nu ba ni fi jógee da koy màggal. Saa fu mu ko mën a fekk dana ñëw, lu xat-xat dana ñëw, yend fi, fanaan fi. Bu laajee, bu ñu ko yoruñu luñ màggal it, moom dana génn ci poosam jox leen ne leen lii def leen, togg leen ci añ. Waaw, togg leen ci añ ngeen tàngal kafe, togg añ, bu ko defee ñu jàng xasiida, jàng alxuraan, bu ko defee ñu xam ne bis baa ngi nii. Waaye bu mu ñàkkatee am mukk ba di tukki. Loolu nag ci lañ nekk boobu fi ñu ngi ci nag. Man ne 1972 ba léegi ñu ci Yàlla dogal ñoo ngi ci loolu di ko màggal. Te Yàlla dimbali nu ci, ndax boobaa léegi nag amut menn at bu ñu ko màggalut. Léegi kay bi gone yi jógee gën a góorgóorlu, gën a takkuwaat, dafa ay daayira ak ay fédération wala màggal gi gën a yokk, gën a am doole, gën a àgg fu mu àggutoon, gën a siiw. Loolu moom gone yi fi nekk tey ñoo ko àggale fu mu àggutoon. Waaye naka jekk daanañ ko màggal moom ci fa seen doole toll. Ba xam nga at yooyu nga xam ne xaw ma ati feebar ba fi xamoon, xaw ma corona la xaw ma. Am na fi ñaari at yoo xam ne dañoo aaye woon màggal ci réew mi. Ndax daanaka kenn màggatoon ci réew mi. Waaye ñaari at yooyu ñun ñoo dañ ko daan màggal fii, ñun ñaari at yëpp màggal nañu. Waa Touba daan dugg seen oto ñëw fekk fi bis bi, ñu màggal ko ba ngoon jot, ñu gont ñibbi. Kon boobu ba léegi màggal gi dëgg xam naa kon parce que ba Sëñ Jaw woowu moo waral loola. Waaye moom gannaaw ëppuñ fi doole ci réew mi, ëppuñ Pastef ci réew mi. Waaye nag Pastef ba Sëñ Jaw moo ñu dimbale. Boobaa léegi Yàlla dogal na màggal gi am manqué gul menn at. Ñoo ngi ñaan it, li feek addina gi, feek ñu ngi ci addina, ñoo ngi ñaan màggal gi di continuer ba kër addina tukki rek. Ñoo ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, ndax mooy bëgg-bëggu Baay Sëñ Jaw. Waaw, loolu daal li ma bokk na ci li ma xam ne ñoo mënoon naa ko, bëggoon naa ko cee wax. Waaw, di sant itam nag mbooleem gone yi yëpp, sant waa dëkk bi ak ñëpp ak njabootu Baay Sëñ Jaw gépp, ñu ngi leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal ñu gën a yokk nag. Waaw, bu baax a baax a baax, lépp lu ñu yéene rek ci sëñ bi ñu mën koo def nañ ko bëggee te bañ a sonn. Loolu ñu ngi leen ko ñaanal, di ñaanal Mawahibou TV. Waaw, ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal Diaw Mansour, yow ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax. Li ma ko waxee woon sànq rek, ñun dañu daal ñu ngi ñaan daal fas nañ yéene li feek daal weesuwu leen communication yi nekk ci Amérique, li feek ëppale leen doole, ñuy dun bàyyi di ñaan nag. Waaw, dañu bëgg daal ñu dem ba ñu ëpp doole Amérique ak ñëpp ci wàllu communication. Ñoo leen ko ñaan, Yàlla leen si Yàlla jàppale nag, te yombale leen ko nag ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Sëñ Cheikh Diaw, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, jërëjëf, comme ni nga ko tënkee, macha Allah. Gën a marqué. Maanaam yéen ñaar da ngeen di maanaam kenn.
Waaw.
Maanaam du ngeen ñaar, kenn ngeen.
Maa ngi moom.
Te sëñ Cheikh it nee na ma, bu ñëpp meloon sëñ Xaadim ma noppalu. Bis bi it xam na ne li war lépp, même bu fi teewul, dara du manqué.
Waaw.
Doyloo googu it ak kóolute gi mu am ci yow.
Waaw.
Waaye sëñ Cheikh it màggal gii nga xam ne moom it baayam ci baayam la ko jëlee di ko màggal boppam. Ba tey ji mu dëxal la fi.
Waaw.
Jël lépp teg sa loxo. Loolu bëggoon naa seen diggante daal nga ñameñ ci tuut.
Waaw, seen diggante moom.
Teel bi yëpp bëgg nañ ci.
Diggante baay ak doom la. Mooy suñu baay. Diggante mag ak rakk la. Mooy suñu mag. Diggante sëriñ la ak taalibe bi. Mooy suñu sëriñ.
Allahu akbar.
Moom daal li ñu def mooy ñaan mu yàgg te wér rek.
Amiin yaa rabbal.
Bi may defee benn, nu mu tudd, wax naa ne bi may def ab woote, bi may defee bi ab woote ci màggal gi, dama leen ne man woote wu ma. Sëñ Cheikh Diaw mooy woote. Mooy woote wu ma, màggalu ma. Sëñ Cheikh Diaw mooy woote, mooy màggal. Ndax moom lépp, moo lépp ci loxoom la ne. Kon amul droit woote, amul droit màggal. Da ngaa ci ndigalam la ñuy wootee. Ci ndigalam la ñuy màggalal rek. Mooy yor lépp, mooy suñ lépp, mooy suñ ndey, mooy suñ baay, mooy suñ sëriñ. Yàlla yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal. Jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbaye Diaw, Mawahibou TV. Kon li leen jëlee rek ci Serigne Khadim Diaw ndongal Nibo ji, mu nekkal fi Serigne Cheikh Diaw Mansour, bàyyi Serigne daxaleen ko fi ba tey jii nii Serigne Cheikh Diaw Mansour daxale ko fi mu mat sëkk nag lim doon. Wax dëgg Yàlla toogu bi, wax dëgg Yàlla macha Allah, dañuy wax mu yàgg fi te wér, ndax tund wi la wépp xam nañ mooy kan, te it féete na maanaam bàyyi fa bàyyi Serigne féete woon taalibe moom mi féete na fa dong yëpp. Te it nekkal na fi sëñ Cheikh Diaw ci gën gaa rafet nekkin. Kon Yàlla na fi yàgg te wér, Serigne Khadim. Kon xam naa dañuy duggaat ci biir rek ba ci kanam ci ngoon ci cérémonie bi ñu gën a yaatal. Alhamdulilah, Yàlla na nga fi gën a yàgg, Yàlla na nga gën a wér, Yàlla na nga gën a am xéwal, barke Borom Tuubaa. Jërëjëf.
يا مالك الملك يا من جل الحوادث،
Daje fii ci kanam sëriñ bi ngir siyaare ku tedd ki. Xam naa dañuy jox seen jëwriñ mu wax ci seen kaddu, su ko defee ñu doog a jox kaddu gi sëriñ bi. Bisimilah, Sëriñ Xaadim.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julli, ñoo leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci te di sant Yàlla bu baax ci fekk gi ñu fekk loo bis bi, di ci gërëm sëriñ bi bu baax, te di ñaanal sunu jëriñ, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu xalifa, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu jëriñ ji fekk si kër gi, Sëriñ Xaadim Diaw Mansour, di jëriñ Baye Sëriñ Diaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak Sëriñ Cheikh Anta Diaw ak mboolem seeni rakk rek. Di wax ne tey dañoo feddali si waat rek kóllëre, di yeesal si waat tamit suñu jaayante. Liñ ko def nañ ko daan defee rek, ne at yi weesu yëpp, saa su nekk ñu ngi dajaloo waa daara ji di fexe jël oto boole ko suñuy addiya ak suñuy jëmm ak suñuy ruu, di ko jël yeesalaat suñu njébbal. Noonu ñu ko daan defee nag, noonu lañ ko defaat tey jii. Sakkuñ ci dara nag lu dul ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Loolu rek lañ ci sàkku. Di sàkku tamit sëriñ bi mu ñaanal ñu bu baax, ndaxte it ñi teew fii ñëpp, mën naa ne ñëpp ñi ngi ci alxuraan ji di jàng. Ñenn ñi ñi ngi fi woon ba jóge fi, waaye dañoo wëlbatiku nekkaat ci liggéey bi, àndaat ak ñun liggéey bi. Kon loolu wane na ne ànd bu yàgg ak kóllëre gi, wane na ñun ñëpp it benn lañ. Li may sàkku rek mooy nga ñaanal leen ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk lay sa aaju nga ñaanal leen, suñu Borom fajal leen ko. Ndaxte ay kaang ñu ngi ci biir, ñu bind kaamil ñu ngi fi, ay borom xam-xam ñu ngi fi, ñu jàmbaare lañ wax dëgg Yàlla. Ci man sama kàddu, may seen jëwriñ, ma sañ leen waxal, ma la seeral ci sa kanam ne ñoom ñii ay jàmbaar dëgg-dëgg jàmbaar lañ. Donte ay gone lañ, waaye jëfuñu jëfi gone. Ndaxte li ëpp solo ci bis bi, mën naa ne ñoom ñoo koy taxawee. Ndax ñoom danañ dayle seen ñaar dërëm ak seen dërëm ba mu mat lu ñu jël oto, ñu jël ko oto. Danañu dayle seen ñaar dërëm ak seen dërëm dikk siyaare si ko. Loolu mooy bernde xéewal indi, dayale jënd seen xéewal indi. Kon loolu li nit ñi def ñu ngi koy def. Danañu wàcc ay kaamil yu bari laataa ñuy ñëw, doog a ñëw. Buñ ñëwee danañ, buñ siyaaree ba noppi, danañ dem ca barab ba ñuy jànge, jàng fa alxuraan, yëkkati fa ay xasida ba mu naaj, ñu doog a bàyyi. Te loolu yaakaar naa amul lu ko ëpp njëriñ ci bis bi. Diggante alxuraan ak xasida ci lañ nekk, te buñ nekkee ca daara ja ca loolu lañ sax. Kon damay sàkku man sama jëm bopp nga ñaanal leen ñoom ñii ak ñi leen jiitu woon ak ña leen jiitu woon ak ña leen jiitu woon, suñ Borom dimbali leen ba lépp lu ñu bëgg ci àdduna ak alaaxira suñ Borom defal leen ko. Ñi nekk seen ginnaaw tamit nga ñaanal leen, ñi nga xam ne ñëwagun ñi ngi seen ginnaaw nga ñaanal leen ñoom it, ndax loolu mooy seen mébét. Liñ bëgg ci daara ji suñu Borom defal leen lu koy seen jot. Liñ bëgg ëllëg àdduna ak alaaxira suñu Borom nga ñaanal leen suñu Borom defal leen ko comme nañ ko bëggee wala lu koy seen jot. Kon li may seere sa kanam rek mooy ñoom ñi ay jàmbaar lañ. Man moom deseltuñ ma dara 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 ci àdduna. Waaw, lépp loo xam ne war nañ ko man rek def nañ ko ba mu mat sëkk, man maa des ñoom. Kon nag damay boole saa bopp ak ñoom jébbal la ko. Kon loolu rek mooy kàddu yi ñu doon yëkkati di la seere ci sa kanam ne man sama jëm bopp sant naa leen ba fa sant yem, fa sant yem fa laa tàmbalee jëm fu ma mënta yem. Maa ngi ko seere ci sa kanam, di ko seere ci kanam Sëñ Cheikh Anta. Xam ne dongo yi deseelutuñ ma dara ci àdduna, man maa leen deseel. Te loolu damay jël sama jëmm ak seen jëmm boole ko jox leen ko. Loolu rek laa amoon ci li may wax. Kon jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi ak Cheikh Mansour, Cheikh Khadim Lo Magal Mbodj, maa leen di siwaat, maa leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balaq, di leen balu àq, di leen xamal ne ñun de sunu xol sedd na bu baax a baax a baax, ndax li nga xam ne mooy li am solo mooy yor ak njaboot, yor ay njaboot gu ndaw, te ñoom ñëpp nekk ci alxuraan ji, kenn demut fenn, kenn deful lenn, ñëpp nga jàng alxuraan, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon ñooñu ñun suñu xol sedd na ci ñoom baax a baax a baax.
Li ngeen di wax nag moom lépp dégg nañ ko. Moom ñaan rek, ñaan gi moom waxtu wu ne nonk ci bu soobee Yàlla. Ndax ndokk Yàlla bi leen Yàlla xiiree ci lu baax, jàng alxuraan ak lu baax. Ndax bu leen Yàlla xiiroon ci leneen lu dul loolu it, xëy na loola dun ca man dara, waaye du nu neex. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax bi leen Yàlla xiiree ci jëf rek lu baax. Waaw, lu baax moom koy jëf ku ne, moom bay mu nga sant Yàlla te xam ne yaa ñaanal sa bopp rek. Ndax moom ko def lu baax moom Yàlla ci bopp moom moo lay fay. Waaw, kon nag lii ngeen ne moom dañ leen di ñaan rek, di leen ñaanal ngeen sax ci ba faaw rek bañ cee jóge. Te Yàlla musal leen ci saytaan ak lépp nag luy yàq ab jullit. Yàlla sa borom musal leen ci àdduna ak àllaaxira. Ndaxte seytaane dafa am doole lool te bëggut lu baax moom. Képp ku ne ci lu baax ku ne, seytaane dana te dox sa digg ak loolee ba lu nga ñàkk, nga ñàkk loola. Kon nag kooku moom mbër la moo xam ne mbër mu rëy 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 la. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Ndax ni ko Yàlla waxee ci alxuraan rek, ñoom seytaan daa wax Yàlla ne ko kat sa yoon wu jub, wu jub kocc wi nga xam ne moo jëm àjjana, danaa ferenk laay ci digg yoon wa, képp ku ma romb nar a jëm àjjana ma téq la nga daanu. Loolu seytaan moo ko wax Yàlla ci alxuraan. Kon loolu seytaan ku am doole la, te it ku mat a musul la, te it ëpp naa naago, ndax boo naagoo rek moom mën na laa daal di jekko. Ñaan Yàlla ngeen sax ci ba faaw rek. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Li nga def nii nag, moom ne ci ndigal rek daa doy sëkk, ne ci ndigal daa doy sëkk. Rawatina nag ngeen fas yéene bis bu màgg bu toll nii, bis Baye Sëñ Diaw bi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacké Ahmadou Gaynde Fatma moo fa yendu woon. Baye Sëñ Diaw fonk ko fonkeel goo xam ne gu jéggi dayo la. Yàlla xiir leen ci ngeen di dajale seeni tuut, lu mu néew néew ak lu mu bari bari, ngeen di ko dajale di ko indi di ko def ci bis bi. Kon yoon, kon loolu Baye Sëñ Diaw ngeen di liggéeyal. Waaw, moom ngeen koy defal, ndax Baye Sëñ Diaw bis bi lu ci waaye def, Baye Sëñ Diaw nga koy defal, defaloo ko kenn ku dul Baye Sëñ Diaw. Ndax Baye Sëñ Diaw moom bis bi moom mooy bisam, fonk na ko lool, ku ne xam ne loolu. Kon ñu ngi leen di ñaanal ba faaw nag li ngeen nekk rek ngeen sax ci. Te di sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal nu, ndax ñaanu ku ne ci alxuraan moom daa doon lu am solo. Ndax mas maa dégg sëñ Mbàkke Soxna Lo di wax, nit ku yëngu ci alxuraan moom, ak ñaanam lu mat di taataan la. Ndax alxuraan moom day doon loo xam ne suñ borom ci boppam mooy téere suñ borom bi nga xam ne mooy waxi suñ borom yi nga xam ne Yàlla moo ko waxal boppam, moo ko wàcceel boppam, kenn waxalu ko ko, kenn wàcceelu ko ko. Kon moom loolu, képp ku ci ne di yëngu, ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanal la bu baax yow itam, ndax loolu moom lu am solo la. Kon nag Yàlla na leen Yàlla doole dimbale te musal leen ci lépp luy lore ak luy teqatal ab julit bu bëgg a dem, bu bëgg a dem. Yàlla leen ci Yàlla musal ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Li ngay def moom rëy na lool, wax dëgg Yàlla. Man dama xamul looy wax sax ndax kontaan. Ndax wax dëgg Yàlla daal ay gox, ay xale yu ndaw ne ci yoonu Yàlla, yow daa doy sëkk, waaye nag dajale li ñuy dajale di ko ënd ba koo def ci bis bi, kooku sant nañ leen ci bu baax, di gërëm leen ci bu baax. Moom daal waa jërë ngeen jëf rek, Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla leen Yàlla dimbale. Sëñ Cheikh Anta mi nga xamante mooy seen kilifa, moo leen yor, moo leen di teete ci yoon wii ba fii ngeen agsi, ngeen agsi fi, kooku it ku mat a ñaanal lay doon. Moom it Yàlla na ko Yàlla sama borom ba defal ay xéewal, Yàlla ko Yàlla sama borom ba musal te yokk ko ay teraanga. Barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أنت الكريم الذي تودي بلا سبب، يا خير شاف شفا كل بنازل. شفيتني الأعمى بل ما شكرت به، إذ ذابت النون قبل الباء والسين. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي، يا من عن الأرض وتنجي.
نفيت عني يا من قرب جفتهم وأخرجوني كما صور ومسجون عني براد ومن أكبر وما ثم وهم وهم كالشياطين ونادوا بالجنة بعد ذات يا مالك الملك يا رب السلاطين تنبيه دري وتنصرني ديم عليه وفوق سلطة كتبت بالبريء لا أمد يدي إلى نظر بالماء والتين إذا من به أبغيتك نبي دنيا وأخرى بتأثير وتوجين.
Ba tey rek ñu toog ak kenn ci mag ñi di Baye Ibrahima Mbaye Fall, yàgg lool ak Baye Sëñ Diaw Mansour. Màggal gi it Yàlla dogal ca bis bu njëkk ba ko Baye Sëriñ di màggal mu teewe ko, tey jii mu teewe ko. Ñuy ñaan Yàlla mu yàgg koo teewe te yàgg ci ànd ak sëriñ bi. Xam naa dañuy barkeeloo ci moom ñaari kaddu rek ngir mu soññ gone yi. Kon Baye Ibra, kaddu gu ñu barkeeloo rek nga soññaat gone yi ngir ñu gën a yeesal pas-pas yi. Bisimilah.
Waaw, li ma leen di wax de mooy leen asalaamaaleykum. Na ngeen góorgóorlu ci bëgg sëñ bi, topp sëñ bi, wéy ci ndigali sëñ bi. Lenn lu waaye def lu loolu wàcc nga ko. Man nag sëñ bi rek laa bëgg, moo mun maa wax ci moom leen la. Jërë ngeen jëf.
يقود لي كل ما هو بلا سبب أكرم بي وبخير عادني وماني من ندايا ما ومن مريد راجي من قد يؤمن نعم الأبي الذي ما سجرت به أجارني وغفى في الليل. عني جلت ظلاما كانت أنبقني وبالهدى داداني حقا بتمكيني ما يا بالذي كانت تزلزلني ولي يعين خيرا كل تهيين تواجه القلب مني تقارن بخدمة المصطفى وشوق يكفيني علي ذا النبي من بجملتي وجاد Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jël ay kàddu yu di ko jottali ci ndigalal sëñ Cheikh Diaw Mansour ak ndigalal sëñ Xaadim, di seede jëf ju rëy ji nga xam ne, di seede jëf ju rëy ji nga xam ne sëriñ Moustapha Faye moo koy andi tey ji te tey njëkku ci, muy loo xam ne yàgg na mu di ko jëf ci bis bu rëy bii nga xam ne bisu seede itte ju kawe la. Ndax wax naa ci sama waxtaan wala ne bis bi day seede jikko itte ju kawe joo xam ne Baye Sëriñ amoon na ko diggéem ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké yi. Ndax jamono ji nga xam ne mi ngi jokk ci moom, ay atam néew na ci zahir, mu fekk fa kàngam yu mag yoo xam ne ci kër yu mag lañ jiite, di ay cheikh yu mag yu àndoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Bi mu duggee ci diggante boobu, ñi xamut baatin, xamuñu itte ju kawe, dañoo ne sëñ bi du ko xam sax. Moo tax bi ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké fekk see fii nag, xolam sedd ci lool ngir kaddu yooyu nga xam ne yëkkati woon nañ ko. Ñëw gi dafa mel ne day tontu kaddu yooyu nga xam ne nit ñi yëkkati woon nañ ko ci jamono jooja. Kon bis bii moom bis buy seede ne itte ju kawe mën naa yóbbu nit fu nekk. Loolu itam ci sama waxtaan wi keroog nee naa sëñ Moustapha, jëf ji muy jëf ci bis bi moom dane dafa ñëwoon fekk ku teewal dara, ñu ubbi ko, sëñ bi ne lii lu sotti la. Te képp kuy jëf, jëf ju sotti nga moo tax ngay jëf. Jëf ju sotti mooy jëf juñ nangu joo xam ne sedd na xol ki ñu ko jëfal. Looloo tax sëñ Moustapha jële ca nag darsu, ab njàngat, tàmbali di ko jëf. At mu nekk muy yokk, at mu nekk muy yokk, ba léegi daanaka ñaari màggal la, ndax day màggal ci këram ba pare doog a andi teraanga yu rëy yi. Loolu itam itte ju kawe rek moo ko tax sëñ Moustapha def ko. Ba mu koy door xaj na dug manam, waaye suñ boroom moom boo jéemee kul wa man jaahad alladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Ñëpp ñuy góorgóorlu jëm ci nun, nun ñoo leen di orienté, teg leen ci yoonu woowa ñu jaar ba dañ cay am ndam waxtu nekk. Moo tax bi mu ko tàmbalee, at mu nekk da koy gën a man. Waaye dëkk bi mu koy andi itam, lii itam darsu la boo xam ne dañ ko cee war a jànge. Niñ jànge ne itte ju kawe moo may Baay Sëñ Jaw mu am wàccuwaay bu rëy a rëy ci diggam ak sëñ Cheikh, am ko ci Daaru Xuddoos, am ko ci yoonu murit. Sëñ Moustapha mi itam yaakaar naa lii wàccuwaay bu rëy am na ko ci biir kër Baay Sëñ Jaw, am na ko ci dëkk bi ak tund wi nga xam ne fi la koy jafe. Loolu nun ñëpp dañ ci war a jële leçon, jàng ci nun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Baay Sëriñ Jaw, sëñ Sayar sos ko, bàyyi fi Baay Sëñ Jaw mu jëf ci jëf ju rëy joo xam ne xam nañ ne Pastef moom mooy yóbbu kenn ku nekk fu ne. Kon ñu war cee jànge leçon ne Pastef, lépp loo xam ne bëgg nga caa am ndam, bëgg nga mu jëm kanam, da ngay laxasaayoo Pastef. Bu ko defee loola ngay song da nga ko daan, te da nga lépp loo song itam da nga ko daan, ndax Pastef mooy dooleel doomu aadama. Kon lii jëf la joo xam ne sëriñ bi nee na ñu ngi koy sant bu baax. Nañ ko daan sant, cant gu ko raw lañ ko sant tey jii. Waaye nag sëriñ bi nee nun nañ ci jànge, nañ ci jànge ne nit ki dafa war a am Pastef, dafa war a takku, dafa war a góorgóorlu ba lépp loo xam ne sumb na ko ci yoon wu baax, mu gën caa feddli ak laxasaayam, ban caa yaafus, ban caa dellu gannaaw. Ndax nit moom, sun borom moom foo toll rek fa la lay toll. Noo góorgóorloo ci moom itam noonu la lay defale tawfiq. Kon sëriñ bi ne lii sedd na sun xol lool, sedd na xol ñi ngi ko defal, ndax itam ab junj nga leen joxoñ boo xam ne buñ ci jaaree, waxtu wu nekk danañ am ndam ci tey, danañ ko am ëllëg. Lii sedd na itam xolu ñi taxoon bis bi am, muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak Baye Serigne Diaw Mansour. Sëñ Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax, ci sëñ Xaarim noonu, njabootu Baye Sëñ Diaw gépp sant nañ ci yow, ndax kóllëre gi ngay dox seen diggante loolu xam nañ ko. Waaye sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi tax nga di ko jëf ak Cheikhul Khadim ak sun borom mi nga xam ne moo sàkk lépp, yal na sun borom kàttanal, kàttanal képp ku sóobu ci yoon wu mel nii, ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi, sun borom may ñu ca ndam te defal ñu ci ngërëm, te ndax ngërëm rek a am solo. Kon nag yal na Yàlla defal ngërëm, yal na Yàlla may kàttan, yal na Yàlla gën a dooleel, te itam nun ñëpp sun borom yal na ñu may xel ak xol ak xel mu sell moo xam ne buñ gisee lu baax danañ ca roy.
Kon sëriñ bi ne sant na baax, sa sant mënut a weesu sant. Yàlla na nga ci daje ngërëmal sëriñ bi. Yaa tabarkalla, alhamdulilah. Kon nag jërë ngeen jëf. Sëñ bi ne sant na baax, yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barkeb ñi nga xam ne ñoo tax bis bi am, muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak Baye Serigne Diaw Mansour. Kon ñi ngi sant baax, di gërëm, di jéggulu itam lu ci dëng ci nun la, waaye sëriñ moom ni mu ma ko junjee woon mat na sëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
المساكين على النبي صل بتسليم بالكرامة والدور دي فغازا رجوعا بتسكين مدى الآيات بما تراه من أمال والدوي قلبي بخان وتمكين لك انفراد في بقرآن نرتل وبامتداح رسول منك مأمون صلاة بر رحيم.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant bu baax ci taxawaay yi ak pësteef bu rëy bi, di leen sant bu baax ci teewaay yi nga xam ne yéen a ngi koy teew ci bis yi nga xam ne mu ngi koy woote, rawatina bis bi nga xam ne mooy màggalug Jawe, di nganuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma gi mu fekk si woon Baye Serigne Diaw Mansour ci barab bii, ci dëkk bii nga xam ne Serigne Sayer Diaw moo ko sancoon ci ndigalal Serigne Touba, nekkoon fi ak njaboot gi. Baye Serigne it doon fi sàkkoo ngërëmal Serigne Sayer ba Yàlla jox ko ko, Yàlla dogal la mu dogal ci moom ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp. Nee na mi ngi sant mboolem dëkkandoo yi ak fu ñu mën di jóge, bàyyiwul kenn, di sant mboolem magi taalibe yi, waaye di sant mboolem taalibe yi ak rakkam yi. Li nga xam ne nag moom lay jiital ci ay kàddoom mooy sant Serigne Khadim Diaw mi nga xam ne mooy jëwrinam fii ci gox bi, nekk fii ci dëkk bi te nekk ci ndigalam. Mi ngi leen di wax ne li tax mu fiy gëj mooy dafay bàyyi jëwrin ju mat jëwrin rek, mu nekk ci li nga xam ne réeroo wu ci ak sëriñ bi. Waxtu wu nekk yitteem jëpp mooy yittey kër Cheikh Mansour Diaw, waxtu wu nekk yitteem jëpp mooy yittey taalibe yi ak dëkkandoo yi, te loolu mooy bëgguk sëriñ bi. Nee na loolu rek a tax mu fiy gëj, ndax doyloo na ko te doy na ko te réeroo wut ak moom ci dara. Kon mi ngi feddaliwaat ndigalam ci mboolem gox bi ñi fi dëkk, mboolem dëkkandoo yi ak soppe yi ak taalibe yi. Nee na mi ngi feddaliwaat ndigal loolu mu daan joxe, mooy Serigne Khadim moo nekk ci dëkk bii di Jawe, nekkal ko fi, nekkal fi njabootuk Baye Serigne Diaw Cheikh Mansour Diaw gépp. Nee na mi ngi koy feddaliwaat bu baax, di leen wax ne moom day doy na ko ci lépp loo xam ne digganteem la ak taalibe yi. Kon mi ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam te mottali yéenam te ñu ànd koog moom. Nee na mi ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp, bàyyiwul kenn. Di leen fàttali nag liggéey yi nekk sunu kanam, ndax màggalu Ngijaan la 21 la, ñu war faa yendoo jàng alxuraan ak xasida, fàttali ko waat mag ñi. Waaye bisu Baye Serigne Diaw Mansour bi nga xam ne moom lay defee Darou Rahman Diaw, la 3 février la ko war a def, ànd koog mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp. Nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Waaye nag waa Ahibaayil Xaddiim li nusrati diinil xawim, daayira bi nga xam ne mooy daayira Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, nee na dañoo am bis ngont mu ñu jagleel Baye Serigne Diaw Mansour ci Touba Darou Khoudoss, muy le 4 mars gi nga xam ne dañ koy màggal. Nga xamante ni ne buñ masaan bu weer wi teroo ñuy def ay ndaje, ndaje mi ci kër Baye Serigne Diaw Mansour lañ koy tëjee, ndax ndaje yi weesu dañ ko daan tëjee ci kër kilifa yi, kër sëñ Ablaye Diané, kër sëñ Mahamadou Lamine Gaye Firdawsi, ba ci mboolem kër Cheikh si. Waaye ren nag ñu jagleel ko Baye Serigne Diaw Mansour. Kon Serigne bi nee na le 6 février lay doon, waxtu tàkkusaan la bëgg, le 6 février.
La war a doon incha allah ci Touba Darou Khoudoss. Nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, képp ku ci mën a ñëw mi ngi la ciy woo, ndax kat njabootuk Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed ñoo war a fekk si njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour tamit benn, waaye ñu bëgg a roy si ca pëseefu Baye Serigne ba ak dogu ga ak dëggal ga ak yaatal ga, ñu bëgg a roy si ca loola. Moo tax ñu bëgg a tëjee liggéey bi foofee ci kër Baye Serigne Diaw Mansour ci Touba Darou Khoudoss. Kon nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, képp ku ci mën a teew nga teew ca. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Serigne Moustapha Faye ci taxawaay bu rafet bi ak pësteef bi yitte ju kawe ji, yi liggéey bu rëy bii nga xam ne mi ngi koy def. Sëriñ bi nee na liggéey bi daa bëgg ñëpp soññ ci seen bopp, ñëpp xam ne kenn ku ne war na la nii mu koy defee, li tàmbalee ci boppam ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ak mboolem taalibe yi, na kenn ku ne xam ne ne jëf ji dalaa war, ndax jëf ji sotti la Baye Serigne Diaw waxoon ne moom la jëf ji sotti nag, kenn ku ne bëgg na cee amub cër. Kon sëñ Moustapha, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom nga yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk, te sunu borom nangu liggéey bi ci barkeb sëriñ si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi ngi ciy dàkk. Nee na sant na ñëpp, gërëm ñëpp. Sant sëriñ bi rek te di ko gërëm ci Yàlla li mu dogal ci moom, muy mat kilifa te ñeme responsabilité. Nee na njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi mi ngi leen di seedeel ne jooyuñu kilifa, jaaxle wuñ ko, jooyuñu royukaay te am nañ ko, muy Serigne Cheikh Diaw Mansour, ndax bëggul dara lu dul sëriñ bi, xoolul dara lu dul sëriñ bi, gisul dara lu dul sëriñ bi, te moom la ñu joxañe te ci la ñu ànd ak moom. Nee na mi ngi leen koy seedeel ne moom day sëriñ Xaadim, moom mi nekk ci bopp njaboot gi ginnaaw sëriñ bi, nee na sant na ko, gërëm na ko, mi ngi ñaan suñu borom yàggal ko sunu kanam te wéral ko, te ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi, te lépp luñ jëf yàlla nañ ci dëppoo ngërëmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xayra mu'min bil xad yuxallini ربيتني بل تواصل هنا وغدا بلا إذا بالوكل تعليني حبوتني بالذي قد فاق ما لوادي فلتأتني كل حين كل ملهون مني تقبل وزد شكري وزد مددي وجعل شكري يا.
Bismillah, Serigne Mbacke Diop, ñu ngi fii ci organisateur yi ci waañ wi, fekk fi Serigne Mbacke Diop président. Kañ ngeen ñëw ak it maanaam xéewal yi ci ay anam ngeen ko fàggoo ba mu mën a teelee nii? Sëñ Mbacke, kañ ngeen ñëw?
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen nuyu waa kër gi ñëpp, di jiital si nuyoo bi siyaar bi Serigne Cheikh Diop Mansour, di ko ñaan mu yàgg fi lool te naka noonu sant bu baax a baax Mawahibou TV. Waaw, Serigne Mbacke Diop, ñoom ñun ñu ngi fi ñëw démb si timis lañ fi asi, Serigne Mbacke. Waaye jàpp naa ne laata ñu asi tamit doon nañ diggante organisation yi nekk fii ci yan anam lañ war a taxaw ba nañu asi. Ba bañ asee, li ñu yëkk def rek mooy dikk taxaw si suñu liggéey. As nañ fi ay waxtu timis bi ñu asi lañ fekk sëñ bi dugg si jàkk ji bay génn, dañ nuyoo moom, daal di jublu suñu liggéey, ñi indi ñu ay ndox ak café yooyu yëpp, ñu daal di xewlu, daal di toog nag fas yéene daje ak ñoom, ànd def ay waxtaan yoo xam si ni intervention yu jëm si wàllu liggéey bi. Ba defe naa ne li ci ëpp si liggéey bi biig lañ ko fàggu, laata ñuy tëdd li ci bari bari fàggu nañ ko. Moo tax ndax bañoon rek affaire bi jàttuñu, parce que yaakaar naa ne buñ ko defoon noonu kon tey yaakaar naa ne tukkusaan sax dana jot sa duñu añ, ndax gis na ne waañ wi xaw naa néewi ay élément lool, ndax moo xoolee daanaka waa Tuubaa yi rek ñoo fi nekk. Loolu daal moo tax bi bañ dikkee moom gone yi ne fi si Yàlla dogal na am nañ suñu jumtukaay lépp rek, ñu fexe ko liggéey si guddi gi ba lépp mat. Ba mu xëyee suba daan dañoo toog rek ba taal jot, ñu daal di taal foofu daal nañ def ba affaire yi tool fii Mbàkke.
Waaw, mu mel ne kenn nekku fi ci waa Jawe, xëy na góor ñi am na benn benn, waaye soxna yi gisuma ci kenn. Mbaa amu leen ci yenn jafe-jafe ci taxawaay boobu, ndax ñëw rek ci dëkk nekk fa gan bëgg diri si toog gi, ndax amu leen ci benn jafe-jafe, sëñ Mbàkke?
Waaw sëñ Mbàkke, loolu moom wax dëgg amuñu si jafe-jafe, ndax tey comme dañoo jël liggéey bi bàyyi ko suñu loxo. Sa am nañ yenn soxna yoo xam ñoom lañ àndal, lu mel ne soxna Lawbe Ndiaye ak soxna Boussa Faye ak ñoom waa Dër Rahman Diaw, ñu ngi ci ànd ñun si liggéey bi. Sa yaakaar ne ñoom it maîtrise nañ liggéey bi. Kon bu ñu jëlee liggéey bépp jox leen bagage yi ba dara manqué wut, ñu seere ko, defe naa ne dara du ci am benn jafe-jafe. Waaye lu doon yàllu nag moom ba dikkee, Lawbe Ndiaye wax na leen ko sax, donte président bu jigéen moo naa ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ndax defe naa mooy gën a yàllu ñu ànd ñoom liggéey bi. Waaye defe naa ne man gisuma fi benn jigéen bu dëkk Jawe bu dul xale yi ndaw yi ñoo fi nekk, ñi nga xam ñoom la ñu ànd organisation bi ak ñenn ci góor ñi, suñ bas ak ñoom Serigne Gueye ñooñ. Waaye nag wax dëgg Yàlla liggéey bi nag moom amul benn gàllankoor moom.
Ndax li ci bari fàggu woon nañ ko.
Jërëjëf, mu mel ne de maanaam bernde yi moo yaatu, ndax ñi ci kër yi ñi ngi bernde togg seen i bernde, ñoom itam xanaa loolu moo leen tënk, waaye yéen itam ngeen di toggal waa màggal gi. May laaj sëñ Mbacke Diop, ñaata mën ngeen sóor ak mbana gu ne ñaata ñoo fa nekkoon?
Waaw Mbacke, loolu am na li waral waa dëkk bi ñëw ñëw, loolu moom ci la bokk moom, ndax defe naa ñu bari bari dañoo def ay xéewal seen biir kër. Sa kër yi tamit xëy na bëriwul ay nit noonu, moo tax ñoom ñu des fa di jàppale mu moo tax ñu comprendre leen si loolu tamit. Mbane yi taal lañ li toll 11 mbana, 11 mbana lañ taal. Ay am na ci cin yu ndaw yi si yi ñu sóor nañ ci 20 kilo, yi ñu sóor ci 18 kilo, loolu la demee. 18 kilos yi mi ngi toll ci 4 mbana, yi si des yëpp 20 kilo lañ ci sóor. Kon defe naa sóor nañ 200 kilos daal, ñaari barigo ceeb lañ togg tey fii si 11 mbana yi, moom lañ ko séddale.
Waaw, mu mel damaa gis ay ndékki ci suba, ndékki dañ ko togg biig wala fu mu jógee?
Waa ndékki biig lañ ko fàggu moom it, lépp dañ ko defar biig bi laataa ñuy tëdd. Ñoom moom àndoon nañ ci waa dëkk bi sax moom daal di koy taxaw ba lépp féete côté. Bu ñu xëyee suba ñoom dañoo tàngal rek daal di jox gan yi fi nga xam si ñooy ñëw, moo tax yooyu yëpp teel na. Wax dëgg yàlla daal liggéey bi daal amul leen loo xam si defe naa ne gàllankoor gun na ci ba nañ ko waxee woon lañ ko bëggee, ndax dañoo ne woon buñ paree buñ sëlmalee tisbaar rek ñu daal di añ. Te defe naa fi ñu toll nii waxtu yi ñu ngi ca jàkka ja di julli, ñu ngi séddale suñu añ ñu nit.
Jërëjëf sëñ Mbacke, tuuti rek kaddu gu mujj muy dama gis sëñ Moustapha it indi fi xéwal yu takkoo takkoo takko, xam naa moom mënu maa lim ñaata mën a la togg, waaye bu ngeen toggee 11 mën sëñ Moustapha indi fi xéwal, xéwal yooyu ndax maanaam du ëpp?
Waaw, am naa yaakaar du ëpp de, waaye tamit du manqué.
Macha Allah.
Ndax ñoom it sóoraale nañ ko, ndax defe naa bu ma jumut année bañ fi njëkkoon ñëw dañoo defoon 15 mbana, ceeb bi bari lool ndax ànd ak lee. Léegi ñu ne dañoo woon comme suñu Moustapha day indi ay xéwal, nañ ci fàgguwaale lu gàtt gàtt, moom fàggul nañ ko juróomi mbana, moom am nañ yaakaar li mu indi dana ko mat. Boo waxee ñu ni wàññi nañ ko def 11 mbana, 11 mbana yi bu àndee ay juróom mbana kon daanaka day tolloo lañ daa toog 15 mbana yi, ndax anam bañ ko defee ceeb bi dafay baree bari. Ñu ne comme suñu Moustapha moom li muy def moom da ci continuer def, dañ koy yokk waaye du ko wàññi, kon ñun nañ wàññi suñu togg tuuti mën a ànd ak moom si liggéey bi.
11 mën te yekk nañ ko, xam naa ne mi ngi ni taaje. Su ko defee ngeen gis bernde yi bokkut ak yi ngeen doon gis sa kanam sëñ ba, yooyu nga xam ne sëñ Moustapha fi moo ko indi. Yii nag mooy bernde yi nga xam ne fédération bi ñoo ko taxaw ba mu sotti ci fànn yëpp nag. Kon gis ngeen ko, liggéey baa ngi ni, gis ngeen ko, macha Allah. Lii moom lu sotti la, waru bàyyi sëñ Jaw, lu sotti la, lu sotti la, jëfandiku rek moo ci des. Yéen kenn amul seen fay, togg yi sell na, silwiise na, set na, te xam naa ne neex na, ñamaguma ko waaye neex na. Waaw waaw, nii rek la. Yàlla na sëñ Tuubaa ak Seex Mansour fayal boppam, fay ko kawe njortu. Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Di leen jégg lu baax. Toog màggal gi moom macha Allah moom biig ban yegsee yàlla dogal na fekk ñu fi kenn, waaye ban yegsee doona daal di dal ci liggéey bi. Biñ dalee ci liggéey bi daal di tàmbali peñe soble yi defar yëpp yi ñu war a liggéey yëpp ñu liggéey ko ci guddi gi. Nga xam ne macha Allah bi ñu xëyee waa dëkk bi amuñu jot ak ñëw, waaye ñoom biñu daataa ñëw ñun defar nañ yëpp ba macha Allah dara du fi naaj. Yëpp daa moom aw na yoon moom, wax dëgg yàlla ñun ñëpp déggoo nañ ciy kàddu. Yal na ànd bi yàgg rek. Màggal gi moom macha Allah moom an mu jot day gën a neex moom. Bañ xëyee ba léegi bernde yaa ngi daw, ñoo ko ni añi ñu ngi nii di séddale, macha Allah dara manqué wu.
كون جميع الذي أواه في أبد بكل ورليا دائب تمرين إني لعبد الخادم منشرت ضيفك يا ربي وبالإلغ والإلاخ تقريني لكل بكل سرمدا وجل مسير يا ذا جوف الآل الورى مثل المعين. صلاة عجيل من يقضي الجميع بكل وتوسلوا بالممدوح في النون على البرايا وأنسى ورميع إن الذي جادني بالميم والنون لمن كذاني وأماني حبي وودي ورضواني وما مدادي لمن نباني بما خلفك مسنوني. يا رب سل ببداهي من بلا عدد على بشير نازل منك ممحون نبيك المصطفى بسالي لما وكن بكل باد ومكنون. نبيك المصطفى بسالي لما وكن